Ñu ngi lay nuyu di la jaajëf bu baax a baax si dalal bi ñu dalal fii ci sa kër di Parcelles Assainies unité 18. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ko suñu mbokku internet yi lay teewlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay fay ak nuyoo. Ginnaaw bi ma la fayee nuyoo ba noppi, maa ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mbokki am jàmm yëpp. Di leen ñaanal sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. May ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp lu mu naal ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu borom mottali ko ci barke Borom Tuubaa.
Macha Allah, sëñ Abdou Mbacké, xam naa nag bala ñoo xuus ci waxtaan bi dëgg, bëggoon na laytaay waxtaan bi. Suñu waxee ñaan, mënoo wax ñaan te waxoo seet. Daanaka mu nekk laytaayam. Léegi bari na sëriñ su koy mbubboo wàllum seet. Waaye yaakaar naa ñi ko mën dëgg jafe na. Wala ñi nga xam ne si ñooy def lim laaj dëgg jafe na. Ma bëggoon a xam d'abord ban façon seet ngay seet.
Waaw, mbir de moom bu fekkee ne jàng nga ko man ko, maanaam képp koo xamee si nii ñëw na ci yow, xolam dana sedd. Li ëpp solo nag mooy mbir moom nax moom du yàgg seex, nax du yàgg, ay nax du yàgg. Nit mën nga koo nax benn yoon, waaye doo ko nax ñaari yoon. Kon nag li gën mooy nit ki bu fekkee ne dafa jug ne damay liggéey ci lii, na dem jàngi ko ba xam ko. Mooy tax mu am ca lam bëgg, kam ka muy ñaanal tamit am ca lam bëgg. Seet de bari waa na ñoo xam ne dañuy wax nag ne Sëñ Abdou maanaam seetam dafa cher, waaye moom li lu mu la wax maanaam du dañ. Ndax man bu fekkee ne Yàlla dogal na ñëw nga ci man, am na seetu rawxaan gu may seet goo xam ne si moom li nekk sa biir ak li nekk sa bitti lépp dinaa la ko wax. Su ko defee boobaa dama lay wax ne la nga photo sa digg loxo ndeyjoor, digg loxo bi trait trait yi rek lay soxla. Laajuma la turu ndey, laajuma la turu baay, digg loxo bi rek lay soxla. Te it bu ma ko seetee ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne si ni jafe-jafe la bu nekk ci yow, wala lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu bëgg cee jot te xamoo nooy fexe ba jot ci, insha Allahu taala ni ngay demee ci hôpital ba ñu consulté la, wax la ne la feebar bii moo lay dal, bu ñëwee ci man noonu laa la koy waxee.
Même ku nekk biir Sénégal sax jël muy ñëw di déplacé?
Même ku nekk biir Sénégal jërul muy ñëw di déplacé wu. Damay wax sax maanaam ñaare bu fekkee ne am na ko war a ñëw ci man, dama naan la bala ngaa ñëw nañ la consulté, xool ba xam li la dal war nañ koo mën a faj ñun wala waruñ ko, ndax damay bañ nga déplacé wu ñëw paas ba sonn ñëw ba agsi fekk la nga ma diis, man sama xam-xam jëmul ci loolu. Li may bëgg mooy nit ki balaa ñëw ma fexe ba consulté ko, xam ba xam feebaram mën naa ci dara waru mënuma ci dara.
Mu oo la ba pare.
Mu woo ma, ma seetal ko. Su ma ko seetalee ba noppi, dinaa xam ba xam la ko dal mën naa ci dara wala mënuma ci dara. Su fekkee ne nag mënuma ci dara, man la mënuma ci dara. Fekkee ne loo xam ne nag Yàlla dogal na sama njàng àgg na foofu, man la buñ ci jëflante soxal dana seet. Te bu boobaa na ma la ko waxee noonu nga koy gisee, insha Allahu taala.
Wax nga ko léegi sa biir wax, nga ne seet ñëpp nee nañ sa seet dafa seer. Lan moo tax mu seer, sëñ bi yow?
Waaw, xam nga maanaam lu baax yombul, ndax ñun ñi bi ñuy jàng ji xam-xam, am na ci xam-xam yoo xam ne avant ñu koo am, maanaam jaral nañu lu ne, jaral nañu ñu sacrifier suñu bopp. Suñu alal du ko fekke, suñu doole du ko fekke. Tey lu baax loo mën di gis wuute naa lu bon. Même marché ba ngi marché bii tey jii boo fa demoon bëgg lu baax ak la nga xam ne si nii maanaam li ñu naan original ak li nga xam ne si nii du original duñ bokk. Tey jii da nga dem ci marché ba gis loo xam ne si nii leer na la naññ ne sa poche ban at man mën na koo jënd, waaye da nga gis loo xam ne sa poche mënu koo jënd. Lan moo koy waral? Mooy dañuy wuutee, wuutee googu ñuy wuutee nag mooy waral mu cher.
Seetu loxo tey boo ma ko doon wax, ban façon xam-xam la? Ndax ñi ngi seet ci wàllum suuf, ñi xeetu ramb bi, ñi di seet ci wàllum kurus, ñi ci pitaaw. Seetu loxo boobu ban façon xam-xam la?
Waaw, seetu loxo maanaam rawxaan la. Rawxaan bi mooy da ngay jël sa kurus nga wirdu. Boo wirdoo maanaam 41 jours ngay wirdu. Saa su xëy, saa su guddi jotee da ngay jël sa kurus nga wirdu. Saa soo wirdoo da ngay tëdd. Boo tëddee dana la wan ciy gént ne lii nga war a lii nga lii moom lii lay laaj moom rawxaan bi. Bu fekkee ne def nga ba ca 41 jours ba, da lay wax carrément li nga xam ne si nii moom nga koy tegal ci ron si jaadi gi ngay wirdoo. Su ko defee boo ko fa tegee, insha Allahu taala moom day ñëw jël loola. Léegi bu jëlee loolu nag, képp ku la koy seetalati bu la tàllalee loxoom, maanaam insha Allahu taala loola jël, loola jëloon xaalis ba nekkoon foofu ci ron si jaada ga, loola moo lay wax mbiri kooku. Waaw, looy tër biyu la ci wàllum kurus.
Maanaam lu mel genre lan la, noo ma ko mën a expliquer? Genre rawxaan la wala?
Rawxaan la, mooy li ma la wax, rawxaan la. Rawxaan mooy li nga xam ne si nii maanaam booy wirdu, xam nga war rawxaan da nga koy wirdu, wirdu ko, wirdu ko ba mu ñëw. Boo ko wirdoo ba mu ñëw nag, insha Allahu taala war rawxaan woowu moo lay wax ne la bëgg, moom moo lay wax ne la temps nga may jox mooy tax koo ci seetal mën ko gis. Loolu boo ko joxut, boo doon seet fii ba suba doo gis, ndax xam nga ne yow tàllal la ab loxo rek nga xam li nekk ci jëmm ji, loolu moom mënta nekk te jàngoo ko. Léegi nag su fekkee ne Yàlla dogal na yor nga sa kurus, maanaam xam secret booba, xam secret booba, nga di ko wér, di ko wér ba mat 41 jours, rawxaan bi dana la dikkal. Bu la dikkalee dana la laaj ab somme.
Somme ba mu la laaj nag moom ngay teg ci si ron si jaada bi. Léegi nag booy seetati, sañoo seetal kenn te joxu la loola. Même bu lam lay la nga koy laaj bu manqué woon benn dërëm, benn dërëm dong bu ko manqué woon, maanaam doo gis kooku ay mbiram.
Ba bokkoo ci sëriñ si nga xam ne si nag dañuy naqaree jot. Am na gaa yoo xam si fi ne nii gaa yi nekk bitim réew, fu ne dañuy woote ba sonn bëgg a seetlu, mais ligne bi day xat ba nga ni lii lu mu doon. Pour nga jot leen sax problème, ñoom dañuy dugal seen xaalis ba pare di woote waat, duñ mën a jot.
Man nag loolu ñaanuma ko Yàlla, ndax duma bokk fi ma bokk ba noppi di lekk àq. Insha Allahu taala am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg. Man même boo ma joxoon 1 million wala nga jox ma 1 milliard te la ma la doon ñaanal gisoo ko sax, du tee boo wooyee ma jël la.
Loolu baax.
Ndax li tax loolu, damay xam ne ñun dañoo jàng xam-xam di ko utiliser, waaye Yàlla mooy ki nga xam ne mooy dogal. Te tey jii ma xamal la ñaan, ñaan mooy lan. Cheikh, lan moo tax nit ki, sëñ Abdou Mbacke dana am doomam wala mu am rakkam wala mu am magam mu feebar, mu yóbbu ko ci hôpital ba, buñ àgg ba mu àggee ñu jënduloo ko ordonnance wu seer. Bi mu jëndee ordonnance wu seer, maanaam mu jékki-jékki ñëw, ñu ne ko sa malade bi faatu na, mu daal di jël malade ba dem puus yóbbu. Te bu ëllëgee bu njabootam keneen bu feebaree dana ko fa yóbbuwaat. Léegi lan moo tax kii ñaan jàpp ne maanaam bis bu ñaanee nanguwul rek daa war a taxaw dootu jël téléphone yi wala nangam nangam? Déedéet. Buñ la boo ñaanee nanguwul, jëlal téléphone bi. Su ko defee bu fekkee ne nee na la kooko woo na la nanguwul, nga dolliwaat ñaan yëpp. Parce que mbir maanaam bu fekkee ne Yàlla daa dogal.
Kon léeg-léeg nga def lu mel ne genre traitement.
Waaw.
Ñaanal nit mu fay la ba pare.
Waaw.
Li nga ko ñaanaloon gis ko, nga yónneewaat ko.
Dal na ma.
Te joxu la xaalis.
Man dal na ma. Ñaanal naa nit mu jox ma somme bu rëy. La ma ko ñaanal gisu ko. Moom mu jàpp ci, jàpp ne dafa war a mer, daal di bàyyi noona. Te ëllëg sa am leneen lu ko arrivé. Ah, mu ñaan, mu daan may woo ak téléphone wax ma ko, ma daal di defaat yeneen ñaan. Ba ma defee yeneen ñaan, loolu noonu dafa mujj saafarawu. La nga xam ne si nii moom la mu mujj wax dafa mujj saafarawu. Te bu fekkoon ne daa topp meram bële na le, kon bu boobaa maanaam la mu bëggoon du am. Maanaam sëriñ akub taalibe dañuy déggoo ci ay mbir. Ndax li tax ñuy déggoo ci ay mbir, kenn mënu cee ñàkk morom. Te ñaan moom kenn mënu koo bàyyi, kenn mënu koo sàggane, parce que ñaan ad-du'aa silaahul mu'min la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Maanaam nit ñi nañuy bàyyi xel ci ne maanaam saayir moo am ak baatin. Saayir si mooy ñi nga xam ne si nii ñoo nekk ci wàllum médecine moderne bi, ñi nga xam ne ñoo yor baatin bi ñoo nekk traditionnel bi.
Macha Allah. Ñu njëkkanteeg waxtu bi ba tey point boo xam ne si soxal na nit ñi. Ni ma ko waxee woon ci seet bi rek laa koy waxee waat. Bari na sëriñ si naan mën nañ ko, waaye nag yaakaar naa jafe na. Muy cat. Dindi cat ci nit ba mu set. Bari na ñu naan dama lay dindil cat, ñu ne cat kenn mënu koo dindi, werante bi bari na ci. Nan ngay def ak kenn?
Man moom li ma lay njëkk a wax ci loolu mooy, ki ma gën a yërëm mooy ki nga xam ne si ni danaan kenn mënut nangam, kenn mënut nangam, moom kenn waru ko wax. Na nga wax ne sama àlluwa agsiwul foofu wala man xamuma loolu, ndax maa ngi lay xamal ne la sama juróomi baaraam yi rek wuute nañ. Ñun ñi toog fii rek wuute nañ. Ni Yàlla bind ko njool, bind ko gàtt, bind ko xees, bind ko ñaaw, bind ko rafet, noonu la wuutele borom xam-xam yi. Bu nit ne man mënu, bu nit ne man amut, na ne mënuma, man de cat boo ñëwee insha Allahu taala, cangat gi ma lay jox insha Allahu taala 3 fan doo ko sangoo te waxoo ma ne man ne ma cat bi ne woon ci man dañ na.
Muy góor muy jigéen.
Muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw.
Cat nag fi ne gars yi dañ koy jaawale ak liggéey, di ko jaawale ak lu jëm ci wàllum rab. Daanaka sëriñ si fi ne nii ñi ko mën a tàqale sax bëri. Da ngay gis ko cat a ko jàpp, mu ñëw sëriñ bi ko la laa liggéey, jaxase kook ay gaayam.
Cangatu liggéey Cangatu liggéey ak cangatu cat mën nañoo ànd.
wala ay mbokkam.
Mënoon ngaa jël benn biteel def ca cat ba ak lay toj liggéey. Liy toj liggéey tey jii, bu fekkee ne Yàlla dogal na liggéey nañ la liggéey moom, bu fekkee ne maanaam dañ laa liggéey mu leeral nañ dañ laa liggéey, benn sangat dong buñ la ko sangatee lañ la liggéeyoon war naa toj. Cangatu liggéey moom warul lu ko wax jox naan la juróom-ñaari fan, juróom-ñetti fan, 41 jours nanga ma am, déedéet. Cangatu liggéey moom bu dee cangatu liggéey kese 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 kese, boo ko sangoo ci benn guddi, man li ma ci yor ci benn guddi nga koy sangoo. Da ngay jël, boo jëlee saafara dugal ci, jël mbaam, xam nga day toj lu efficace la ci wàllum liggéey.
Mbaam man?
Mbaam sëf moomu ñi mbaam yi nekk ci kaw tali bi.
mbaam yi nekk ci kaw Waaw.
Boo jëlee wew yi jël ko boole ko cangat bi ma lay jox nga dugal ko ci biir, boo ko sangoo boo xëyee suba da nga ma wone man li nekkoon ci man dañ na.
Yow mbaam mooy ànd ak liggéey bi.
Waaw, yow mbaam bi ngay dugal ci biir cangat gi. Boo ko sangoo insha Allahu taala da nga ma wone boo xëy suba di ma wone man li newoon ci man dañ.
Même liggéey bi.
Ndax buñ la liggéeyee sa yaram day diis, ñu mel ni dañ laa sëf maam àdduna li ci biiram. Léegi nag lay tax loola dañ, il faut da ngay dem ci ku mel ni Sëñ Abdou Mbacke. Nit ñi nañ bàyyi xel ci ne ñaan melut, amut lu mel ni ñaan. Ndax ñaan mooy fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Ñaan mooy fekk lu jafe woon tamit mu yombal ko. Waaw, bu la Yàlla dajalee nag koo xam ne si ni Yàlla daa dogal amul xam-xam wala jàngiwutoon wala dafa dégg riir mi rek dugg ci, bu boobaa moom da ngay weddi ñaan. Waaye nag chaque jour saa soo weddee ñaan, bis dana ñëw nga xool lenn teg ci sa bët xam ne lii ñaan moo ko def.
Bis ñëw nga teg ci lenn xam ne lii ñaan moo ko yàq, bis ñëw nga xam ne lii ñaan moo ko defar.
Gars yi léegi dañuy dem ba sax ñu ne man daal gëmatuma ñaan. Ndax ñaanu naa ba tas, mënut a sotti. Gëmatuma ñaan, léegi naa toog rek xaar.
Waaw, loolu laa la wax ci mbirum hôpital bi. Léegi lan moo tax ki nekk ci hôpital bi bët bu set muy puus ay néew ñuy faatu, te teewul bët bu set hôpital bi ay malade di fa ñëw, te bët bu set am ñu fay génne faatu? Léegi lan moo tax loolu? Te du tax ñu découragé wu ne damay bàyyi hôpital ba, ba noppi bëgg ne bu ma ñëwee ci sëriñ bi samay aaju bu faju damay bàyyi ñaan.
Est-ce que ñoo yem ñaar yooyu?
Ñoo yem, saahir ak baatin la. Kii daa nekk ci wàllu saahir bi, ki nekk ci wàllu baatin bi. Ndax ni ki nekk ci saahir bi ni muy fajee, ki nekk ci baatin bi noonu lay fajee. Léegi nag suñu borom tabaraka wa taala, ki mu bëgg rey, médecin bi mënu ci dara, kii tamit ki mu bëgg rek, waaye dafa am njàngin woo xam ne boo ko jàngee ci alxuraan, dañ lay wax ne la saar wii wala aaya bii boo ko boolee day tojub liggéey. Aaya sàngam bii ak aaya sàngam bii boo ko boolee bayral. Aaya sàngam bii ak aaya sàngam bii boo ko boolee nit ki bu bëggee am doom boo ko defalee mu am doom. Aaya sàngam bii ak aaya sàngam bii boo ko boolee nit ki bu fekkee raba ko jàpp dana ko bàyyi. Aaya sàngam bii ak aaya sàngam bii boo ko boolee bu nit doon daanu tey jii di daanu ay rab bu ñëwee boo waxee li ngay wax tufli ko ko mu daal di ànd ak sago. Kon nag nañ xam ne maam ñaan am na. Bu la Yàlla boole ku mënul nag da ngay jàpp ne Yàlla boole na laa ku mënul. Ka mënul te Yàlla boole woon la ak moom, dang kooku moom bu la neexee nga ne dootuma ñaanal. Waaye ka nga xam ne jëflanteegoo ak moom, demal nga jëflante ak moom ba xam Yàlla foofa la defar say mbir wala déet.
Macha Allah. Su ma waxee wàllum kaaraange, xam naa fi ko gaa yi xalaate sax am na beneen kaaraange boo xam ne si lu jëm ci wàllum néegu sëy yi la, pour jéem koo aar. Ndax boo xoolee fi ne couple yi ni mu gaaw a tase doy na waar. Da ngay gis sëy bu ñu takk ko ci benn 6 mois wala 3 mois sax nga dégg ñu ne divorcé am na. Mu mel na léegi te mag ñi bu njëkk buñ daan samp kër am na nu ñu ko daan sampee. Ci ay xeetu ñaan, ay xeetu gàllaaj ba bu soxna si ñëwee dana toog ci kër gi. Ndax loolu mi ngi ci yow?
Yii daal dinaa la ko xamal. Jamono jii ñu toll ak jamono ju mën di doon, nit ki dafa war a am kaaraange. Ndax li gën a tax nit ki war a am kaaraange, muy góor muy jigéen, mooy néegub sëy dafa xat. Te am na ñoo xam ne si ni am nañ ay àndaale, am na ñoo xam ne si ni ku góor ki mën naa am rab, ku jigéen ki mën naa am rab. Cheikh, ma xamal leen ne am na rey yu baree baree bari mi ngi am, te rab a koy waral. Am na jigéen juy rey boroom këram, rab a ko xirtal ba mu def ko. Am na góor gu rey soxnaam, rab a ko xirtal ba mu def ko. Ndax yow war ngaa xam ne gis bëgg nit mu jural la sa doom, nga bëgg ko ba bëgg koo xam ne bëgg, bëgg, bëgg ba mu jural la say doom, nga xëy xëy ne dama koy taal wala nga xëy xëy ne dama koy rey, kooku leer na nañ ne boo ko xoolee ba ci biir sagu nekku ca.
Dugg neen ko ànd ak
Waaw, léegi nag man am naa lu ma ciy def loo xam ne si nii su ma la ko defalee, moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki, loo xam ne si nii looy sangoo la, am na ci loo xam ne si nii maanaam da nga koy takk. Insha Allahu taala bu ngeen ko defee yéen ñaar, kenn kum ci mën a doon, kenn du ci lor moroomam. Moo xam muy saayir, moo xam muy baatin, kenn du ci mën a lor moroomam. Ku ci jug même bu defoon tooke ci kaas sax bëgg la koo jox nga naan ko, moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki, maam kaas ba day daanu.
Jigéen ñi dañ doon faral di utiliser ay xeetu gàllaaj yoon pour nopp. Dañ daan wax sax naan xaw ma bu fanaanee bu ko jëkkër ji lekkee day dee, day faatoo yooyu. Loolu ndax xam-xam bu wér la?
Waaw, man moom xam-xamu nopp bu fanaan, boo xam si ni boo ko lekkee faatu boobu man jàngaguma ko.
Amul fenn.
Du ma ne amul de, waaye jànguma ko de, jàngaguma ko. Boo xam ne moom bu fanaanee daal boo ko lekkee mu kii. Maa ngi koy dégg nag, waaye dajeeguma ak moom ci téere yi wax dëgg Yàlla.
Yow mais yooyu ngir aaru ci. Pour gars yi.
Waaw, kaaraange gu la ciy aar, man moom yor naa kaaraange goo xam ne.
Jigéen ñi indi rek nga.
Yor naa ci kaaraange goo xam ne bu dee jigéen ji nekk ak boroom këram, bu fekkee jëfandikoo na ko, mën nañoo ànd ba ilaa ajalin musamman te loraange du am. Bu dee ku góor ki mën naa koo aar ba nga xam ne bu soxnaam jëloon pexem pour bëgg koo lor, bu agsee ci moom, moom ci jëmmam mooy lor, waaye kooko du lor.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Mu mel ne ku la xam-xam la ay jaaro. Yaakaar naa jaaro yi bari na ñu koy defar, waaye nag bu baax am na ak bu baaxul. Jaaro yi, ana jaaro yi?
Waaw, jaaro moom dama ciy wax ne liñ naan doomi mbër jàngil bëri, yàgg-yàgg danañ la ñam. Da ciy am loo xam ne dañ koo dond, am loo xam ne dañ koo dem jàngi ko. Am na loo xam ne dañ koo jàngi, ndax dond gi mooy li nga xam ne si nii fekkoon nga say waajur di ko def. Boo ko dee def suñu borom da lay dimbale. Doo ñëw nag toog ne faax ne damaa doon, déedéet, dañ ci boole góorgóorlu dem jàngi. Ndax ginnaaw bañ jógee ca daaray Xelkom jàng fa njàngi mu sell, bañ fa jógee dañoo dem gëstu ji xam-xam. Biñ demee gëstu ji xam-xam nag fàggu fa ngir ñëw xam ne da maam santuñ Mbàkke noonu rek war a toog. Dañoo am nit ñoo xam ne si nii ginnaaw bañ santee Mbàkke ba noppi dañoo war a ñëw ci ñun. Maanaam am lu ñu yaakaar ci ñun, te yaakaar jooju bëgguñ mu ñu ñëw ci ñun mu tas. Moo tax il faut dañuy dem jàngi xam-xam, dolli ci lañ amoon. Léegi nag jaaro bi dañ koy defar ci wàllum bayra ak ci wàllum kaaraange ak ci wàllum nit ki nga xam ne si nii maanaam daa ragal pëlis, nga xam ne pëlis comme koo xam ne nii fi muy jaay dañ koy tere, wala muy jaay lu ñuy tere, wala lu mu mën a doon, insha Allahu taala boo ko takkee Da nga xam ne maanaam da nga amuk yokkute, da nga am kaaraange. Incha Allah.
Lépp ci jaaro bi.
Ci jaaro bi lañ koy liggéey, waaw.
Ci wàllum police ak kaaraange. Ak ci wàllum bayre.
Ci jaaro bi lañ koy liggéey, waaw.
Waaw, ndax boo waxee bayre moom da nga wax kaaraange. Ndax bayre bu ànd ak
Dañ ciy liggéey bayra ak kaaraange, ndax loolu moom boo joxee nit ki bayra te joxoo ko kaaraange, lor nga ko. Nit da nga koy booleel jox ko bayra ak kaaraange, waaye bu fekkee ne da ngaa liggéey jaaro bi ngir bayra rek, yaa ngi lor nit ki. Ndax bayra moom mooy koo xam ne dañ koy tudd di wax ci moom, te xam nga loolu bu fekkee ne àndut kaaraange, cat pour cat dugg la day yomb. Pour yàqale tamit day yomb, ndax koo xam ne siiw nga, ñëpp xam la, bu boobaa mën naa Ah, seerul ci baaxaayam, ci li muy jariñ.
Jaaro bi ba seerul?
Waaw, seerul ci li muy jariñ, waaye wolof nag, surtout ñun sénégalais yi, dañoo gis dañoo am benn affaire boo xam ne dafa nekk ci ñun. Muy mënoon nañoo jëm fee tey jënd téléphone bu cher, ñu jënd ko 400 000 wala ñu jënd ko 250 000, du cher ci ñun. Waaye tey jii boo ñëwoon ci Sëñ Abdou Mbacke, mu war laa jox jaaro bii nga xam ne mën na laa aar ba pexem saytaane du lay yàqal, mën na laa yokk tamit ba nga xam ne si ni sa wërsëg dana ubbeeku. Su ñëwee, su ma ne ko 250 000 wala ma ne ko 300 000, danaan dafa cher.
Mu ne la cher.
Te moo ne téléphone boobu li jaaro bi jariñ moo ëpp li téléphone bi jariñ.
Macha Allah. Sëñ bi, ba tey gars yi nga xam ne si dañoo nekk bitim réew, bëgg kayit, ak ñi nga xam ne si dañoo bëgg tukki ci lu gaaw, ndax yaakaar naa ñu nekk bitim réew fi ne seen soxla bi njëkk fi nekk ami kayit la ci ñi ko amul. Ci tënk rek, waxtu bi.
Waaw, kayit moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ma la koy waxee rek, moom bu fekkee ne Yàlla dogal na bokk nga fu sell, ku sell yar la muy Serigne Saliou, maanaam ñaan Yàlla moo gën a gaaw, ñaan Yàlla moo gën a gaaw ci looy gis. Te ñun bu boobaa dañuy ñaan Yàlla, dañoo yor maanaam xalwatu woo xam ne si nii ci këyit dong ko tax a jóg. Yor nañ xalwatu woo xam ne këyit dong ko tax a jóg, te bis buñ ci jëflante, kuñ ci mën a jëflante, dañ naan la weer wii boo bis buñ defee xalwatu wi, weer wii ñu nekk mën nga cee jot say këyit, wala boo ko jotut ci weer wii ñu nekk, weer we ca topp da nga ko jot, incha Allahu taala. Te it am na ñoo xam ne si nii nekkoon, waaw, am na ñoo xam ne nekkoon nañ ci jafe-jafe. Am na ci ko xam ne ba ma koy ñaanal suwet, Yàlla rek laa lay seedal, ba ma koy ñaanal suwet, nee na ma fii ma nekk dañ maa aubergé, mënumaa fexe ba am liggéey. Keroog bi ñu jëflantee, ma xoolal ko ba noppi, seetal ko, wax ko gàllankooram ak la koy saafara. Keroog lam ma yónnee ma di ko defal loola, da koo leb, da koo leb. Waaye dem naa ba nga xam ne bi ma defee ñaan yi ba noppi, dem naa ba nga xam ne woo na ma téléphone, xamal ma ne ma fi mu ne nii maa ngi fayeeku nangam loo xam ne si nii maanaam mosu koo yaakaar ci dundam. Waaw.
Macha Allah, loolu mel ni am na solo, te xam naa suñu mbokk yi nekk bitim réew ñu ngi lay seetaan, du ñàkk danañ jël si numéro bi woote. Fi may jeexale, xam naa ci wàllum kaaraange la. Astafurlaa, ci wàllum ngóora. Jël na gaa yi loolu, borom kër yi. Bëgg nañ ko torop. Wàllum ngóora bi.
Waaw, wàllu ngóora moom dama koy wax chaque jour. Dama naan man Sëñ Abdou Mbacke, bu fekkee ne am na loo xam ne suñ borom war na ma cee fay ëllëg, wàllu ngóora lay doon.
Ci ngóora.
Waaw. Am na ñoo xam ne si nii Am na ñoo xam ne dañoo demoon ba nga xam ne seenub sëy yàqu woon na.
Yàlla tax mu la ciy fay?
Nga xam ne si nii daanaka ñàkk nañ seeni soxna. Léegi nag ginnaaw Yàlla maa tax seeni soxna toog. Ndax am na ci ñoo xam ne si nii waxoon demoon na ba nga xam ne si nii maanaam seeni soxna demoon na ba war leen a ñaan baat ci wàllu googu. Léegi nag ginnaaw Yàlla tey jii, bu fekkee ne maanaam sëy boobu dem na ba am, ba amaat, nga xam ne si nii maanaam soxna ya toog nañ, ginnaaw Yàlla sama loxo bii la ko jaaral. Yor naa ci loo xam ne si nii moom du ma wax comme ni ma la waxoon rek, du ma wax ne kenn amu ko. Waaye daal xam naa ne képp koo xam ne si nii maanaam wàllu ngóor a dal na la, moom boo ñëwee sa xol dana sedd, dinaa ko dindi ba mu set te da nga am kàttan goo xam ne nii moom mosoo koo foog.
Ñaata nga koy assuré par
40 minutes ba bu gaawee ba gaaw.
Bu gaawee ba gaaw.
Waaw, 40 minutes, waaw.
Moom sunguf la, traitement lay doon wala?
Déedéet, alxuraan, man du ma jëfandikoo sunguf.
Ah, lépp alxuraan lay doon.
Waaw.
Macha Allah. Sëñ Abdou Mbacke, xam naa waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo suñu mbokk internet yi lay bàyyi xel, wax adresse bi ak numéro bi.
Waaw, man daal li ma lay xamal mooy jotaay bii jubluwuma ci lu dul laay biir ñi nga xam ne Yàlla dogal na am nañ ay gàllankoor. Moo xam ci néegu sëy bi la, ki nga xam ne si nii dafa bëgg doom te mënta am doom, bu seetee Sëñ Abdou Mbacke dana am doom ci bu gaaw, incha Allahu taala, ko Yàlla dogalee. Moo xam ki nga xam ne si nii Yàlla dafa dogal maanaam muy góor goo xam ne si nii dafa néew doole ci wàllum sëy, bis bu ñëwee xolam dana sedd. Maanaam dinaa ko jox loo xam ne si nii maanaam musta dem ci nit mu jox ko lu mel noonu, incha Allahu taala. Te it du doon loo xam naturel lay doon, loo xam ne da nga koy sangoo naan ko dong lay doon. Du doon loo xam ne si nii maanaam sunguf la ñu naan la naanal bii kaasu wit suba sa kaasu wit ngoon, déedéet. Ñi nga xam ne nekk nañ ci biiru sëy, néegu sëy, te tiit ci jamono ji nii mu mel, ñii di taal, ñii di nangam naan, képp ku fi ñëw dinaa defal kaaraange ak sëy goo xam ne si nii maanaam incha Allahu taala, bu dee jigéen la mu nekk ak borom këram, dana nekk ak moom ba sant Yàlla, ba kenn ku ci nekk dem ci jàmm, te loolu du am. Bu fekkee ku góor ki tamit mu ragal lu mel noonu, dinaa defal ko kaaraange ba nga xam si ni lee biiru su néegu sëy moom soxnaam du ko ca lor benn yoon. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne daal maanaam képp koo xam ne si nii say aajo war naa faju, Yàlla na nga fi ñëw. Waaye képp koo xam ne si nii say aajo warut a faju, Yàlla boo xam barab bii. Man nag maa ngi tudd Sëñ Abdou Mbacke, nekk fii ci parcelle unité 18, Sama numéro téléphone di 77 434 93 18, 77 434 93 18. Maa ngi ñaan képp ku say aajo nar a faju, Yàlla nga fi ñëw, waaye képp ku say aajo nar a faju, Yàlla boo ma seet si.
Macha Allah.
Barke Sëriñ Tuuba.